Waaw.
Man Ñëpp ba ñuy wax, man dama tëj sama micro, nekkuma di dagg kenn.
leen bi. Yow Kay tëj nga ko.
Xam nga man moom dama am ay teggin, mais dama bëgg a wax oustaz Abba ni Mbacke Sakho, aaya boobu Yàlla di wax in huwa illa wahyu yuuxa, loolu Yàlla moo ko wax wala waxu ko? In huwa illa wahyu yuuxa, Yàlla wax loolu wala Yàlla wax ko?
In huwa illa Ban aaya, ban aaya?
Question la. Nee ma Yàllaa ko wax wala Yàlla waxu ko? Dama Laajte.
Loolu lan la? Loolu lan la ngay, lan la Yàlla wax?
Léegi lan la Yàlla wax léegi?
Déedéet, waa déedéet, in huwa illa wahyu yuuxa, Yàlla moo ko wax wala Yàlla waxu ko? Su dee Yàlla waxu ko, nga ne ma loolu Yàlla waxu ko.
Waxal
Yàlla moo ko wax.
Yow kay boo koy waxal li nga wax.
Waaw. Déedéet, dama la posé question. Waaw, baax na. Waaw, baax na. Loolu Yàllaa ko wax. Loolu bépp jul amul kenn ku mën a taxaw fii ne aaya boobu Yàlla wax ko, Yàllaa ko wax.
Waaw.
Te aaya boobu nag, yéen ngeen war a xam ne aaya boobu noonu Mbacke Sakho da see bokk, in huwa illa wahyu yuuxa, parce que Yàlla suy wax waxul si passé rek.
Ah.
Président rek.
Comprendre naa waa ji ngay wax. Ah, si ma.
Yàlla suy wax temps yëpp day wax. Nit ñi, képp nit, bépp nit ku baax ku ñëw, da nga siy duggaale si biir. Te aaya boobu Mbacke Sakho du soo dugg si biir. Mais loolu nag yéen da ngeen ko mën a, da ngeen ko mën a nangu. Da ngeen Yàlla
Kon Yàlla daa jékki-jékki rek ni in huwa illa wahyun yuha, loolu lay tekki. Loolu muy firi yow?
Dafa am ku ko wax, mais wax boobu ñu ko wax.
Loolu léegi firi ma baat bi, léegi firi ma baat bi.
Loolu dañ doon wax ne ko moom du wax dara lu dul ci ba du wax, du waxee dara ak bànneexu bakkanam. Du wax si bànneexu bakkanam. Loolu lay firi.
Kan la Yàlla wax? Kan la Yàlla wax foofu?
Ñàkk wax si Bànneexu bakkanam.
Kan la Yàlla wax foofu?
Yonent bi la doon wax, mais
Waaw, léegi lu ci dugal Mbacke Sakho? Léegi lu ci dugal Mbacke Sakho?
Parce que Yàlla suy wax nekkul ci benn temps rek lay wax. Yàlla nekkul ne day wax le passé rek wala mu wax. Yàlla suy wax temps yëpp lay
Non, damay da ngaa dégg aay boobu, Yàlla bépp ab képp ku ma yónni la après Muhammad.
Waaw.
Ban aay la ko Yàlla wax ci foofu?
Mais yéen déggin yooyu mënu leen ko am. Mënul day sori Xam nga.
Damay déglu baax a baax, damay la. In huwa illa wahyun yuha boobu, wa ma yantiqu anil hawa, dafa ne la Muhammad di waxee bànneexu bakkanam. In huwa illa wahyun yuha, lépp lu mu wax waxyu la, Yàlla moo ko waxyu. Léegi nag loolu boo ko génnee cadre moom kese bëgg koo yóbbu ci Mbàkke sax, dañuy leeral fan la Yàlla waxee naa romb Muhammad jëm ci keneen ku dul moom. Léegi dañ ñu ko firi incha Allah, fan la ko Yàlla waxee?
Fu ko Yàlla waxee, Yàlla noonu, fu Yàlla noonu la mos a waxee. Yàlla lépp lu muy wax.
Léegi in huwa illa wahyun yuha rek, léegi ñëpp dugg na ci biir.
du wax si Lu ñëwul si ñëpp lay wax. Te Mbàkke Sakho ni mu déggee Alxuraan, xam ngeen ne du ak neen, du ak neen.
Man waxuma loolu de.
Munul nekk ko Yàlla di ko xamal.
Aaya bi nga wax laa Bul jéggi kàddu gi.
Voilà.
Aaya bi nga indi laa wax yow, aaya bi nga indi ba ko layee wax yu Mbàkke Sakho, fan la fa Yàlla tuddee Mbàkke Sakho? Fan la fa Yàlla tuddee keneen ku dul Mbàkke, ku dul yonent bi? Fan? Jàngal moo ko ne fii la Yàlla wax nii, wax ji romb na yonent Yàlla Muhammad, léegi keneen ku ñëw ci nga bokk. Indi ma ko ci aaya bi incha Allah.
Waaw, mais aaya boobu si boppam Yàlla tudd yonent Yàlla Muhammad turam ne ko yow Muhammad, yow laay wax.
Huwa la wax Huwa la wax de, huwa, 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 huwa mooy lan?
Waaw, huwa nekkul Muhammad, Ahmad wala Muhammad. Huwa mën na tekki leneen ak leneen.
Ah, kon Yàlla waxul
Maanaam Yàlla nu muy waxee loolu noonu, Yàlla nee na borom xel yi laay waxal. Yàlla nee na borom xel yi laay waxal.
Wax ma la waxee ne aaya boobu Bul génn aaya bi de, bul génn aaya bi, ma borom xel yi, aaya boobu laa la wax.
Borom xel yi laay waxal.
Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Loolu Yàlla wax ci aaya boobu sootu naj mi. Léegi kan la Yàllay waxal foofu? Bu dee du kenn, leeral ma firi fan la Yàlla waxee ak mbooloo foofu incha Allah.
Waaw, instant bi nii dafa am nu ma war a def, dama xaw a jàpp.
De.
Dinaa ñëwaat.
Daw.
Balaa yàgg léegi maa ngi ñëwaat.
Nga am loo def.
Maa ngi ñëw, ngeen may ma ok. Maa ngi leen sant di leen gërëm, maa ngi ñëwaat.
Waaw, baax na, demal indi say lënt.
Léegi Xam naa ni Moussa
ñoo ngi lay nuyu. Kii nga jël.
Salaamaaleykum.
Moussa Moussa, ñi vrai anti stress lañu quoi ñi.
Salaamaaleykum.
Oustaz bi.
Neen daaw lu war a def. Waaw, boo demee nga ñëwaat, ñu ngi lay xaar. Soo demee rek ñëwaatal, ñu ngi lay xaar.
Du mos a ñëwaat.
Ñoo ngi fii toog di la xaar.
Subhanallah.
Moussa, wax naa la ba pare, fii ay dof yu ñu gome rek nga fi indi, ay dof yu ñu gome rek.
Asalaamaaleykum.
Waa Aba.
Non, mais Abdallah, lii baax na. Gars yi Foog gaa yi xam leen.
Non, li baax na, li baax na. Lii kay
Foog gaa yi xam leen. Foog gaa yi xam leen. Maanaam gis nga li Moustapha di wax chaque jour mooy moom topp Mbacke Sakho moo mënta dëppoo xel.
Vraiment, vraiment.
Munul nekk. Lii rek la maa nekk, lii rek la maa nekk.
Parce que lii façon wili pande la boo xam ne.
Te.
Et moom tane na sax, moom bu demee ba càng daw na. Mais am si ñoo xam dañuy dëgër fi toog di wax lu dul dëgg rek. Moom bu demee ba càng daw na.
Ñoom boo ko fi dugalee kenn du ko
Yow moomu yaa dul wax lu dul dëgg. Yow Souley, Souley moomu noonu, yow lu ngay wax yëpp dara du si dëgg.
Non, Souley bàyyi ko, Souley ba ko wàccee de. Alamine yéegal, Alamine yéegal. La Siré, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax.
Salaamaaleykum, maa ngi.